Yoff ci Thiatou Yoff lan la?
Waaw, Yoff dëgg Yàlla. Ma Bokk naa si ñi fi mujj ñëw.
Ndax comme ni nga ko waxee, mbërub dëkk nga.
Mais Yàlla dimbal nañu, bokk nañ si ñi nga xam te ne ñoom la gën a bëgg si làmba ji. Et puis di ma gën a jàppale boole si nag. Waaw, loolu sant Yàlla la quoi. Néewul loo xam ne maa ngi liggéey, may Yàlla la. Fii wax dëgg Yàlla, su may bëre moom kenn du am jàmm, wax dëgg Yàlla. Mooy loolu.
Anecdote Loo dund anecdote, loo dund anecdote loo xamante ni da nga ko dund mu nekk passé, loo dund ak sa yaay wala loo dund ak sa papa ak yooyu, lu motivation ci sa liggéey, loolu lan la?
Gars yi ba gars yi muy tëmbale. Waaw, man li ma dund mu metti ma mooy sama temps booy rek, mooy bi may dem géej, comprendre nga? Parce que daan naa def loo xamante ne après su ma toogee damay metti quoi, comprendre nga? Def loo xamante ne waruma kaa def. War waa war a liggéey, doo liggéey, comprendre nga? War a dem géej, doo dem géej. Bu la gars yi yónnee xaalis pour nga jënd jëndee saa, nga jël xaalis bi dem carte nga xaalis quoi, comprendre nga? Après nga ñëw sa parent di la dóor, di la toroxal si kanamu nit ñi quoi. Là après man su ma toogee nii, ma xam nga loolu yàggul, parce que may saa xale la, loolu yàggul.
Da lay metti woon.
Su ma toogee damay métti quoi, damay xam ni xam nga samay parents lu baax la ñu bëggaloon. Yoon bi ma nekk nii mooy yoon bu baax bi quoi.
Mu nekk passé bu la metti.
Waaw, mu nekk passé bu ma métti quoi, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak Jackson lan la? Da ngeen am règlement de compte wala yéen ñaar lan la? Lan mooy problème bi ak Jackson?
Non, Jackson amuñu règlement de compte, wax dëgg Yàlla.
Lan la kon?
Dara, Jackson seexuñ dara maax moom. Waaw, moom kay moom mooy baax di wax si man rek, mais seexuñ dara maax moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, nee na ñi ngay daan nii ak li ngay bëre nii dafa yomb de, li ngay bëre daanu ko.
Nee na ñu
Te aussi tamit waaw, mënoo koo gën a nekk champion ci kawam quoi.
Jackson xam nga man de xam naa làmb ji moom boo doon teg moom pour voter rek, xam naa ne gars yi moom la ñuy voter si maa gën a nekk champion.
Lu tax loolu?
Yaa gën a nekk champion Jackson.
Waaw, gars yi moom la ñuy voter pour maa gën a nekk champion.
Lu tax loolu?
Maanaam bu doon vote la quoi.
Bu doon vote la laa jarul vote sax, defal micro trottoir rek nga laajte Thiatou Yoff Jackson ku gën a pire.
Nga laajte lan?
Waaw, su ma amee 100 moom mën naa am 50 wala 30.
Ah, wax boobu nag nga ko waxoon fi la cooli commencé. Bi ma la jëlee fee, wax boobu metti na ko de.
Mooy ban la?
Ngeen doon bëree 10 combats xaw ma 14 3 lay am.
Metti na ko kay.
Waaw, mais xam nga loolu neexul dégg, mais loolu moo am. Ñi ma la waxoon ñooñu ñëpp, li ma la wax noonu loolu moo si am.
Waaw. Waaw, faaw nga leeral wax ji nag parce que fële am nga loo ma fa junj.
Waaw, dama la waxoon Lac de Guiers bu ñuy bëre, bu dee 10 combats la, su ma ko ëppale du ma ëppale.
Waaw. Waaw, ma ne Jackson.
Man la Jackson bu dee 10 combats la, mën naa am 3 wala 2, loolu la waxoon su ma jumul.
Loolu nga waxoon, waaw.
Ak kan?
Ma ne la Thiat Daouda Fall nga ree.
Waaw, man waaw loolu ba c'est
Déedéet, mais Thiat Daouda Fall ñaata? Mais lu tax nga joxe gaay? Xanaa da ngaa ragal?
Lu tax jox?
dama xam ne ñi ma joxe ne ñoo gën a pire Thiatou Daouda Fall.
Kan?
Ñi ma joxe ñële ñoo mën Thiatou Daouda Fall.
Daankat bi.
Sëñ bi Thiatou Daouda Fall ci Thiatou Daouda Fall laa ay 3 ñoo xam ne ay 3 seefam laa daan.
Kooku du bëre kat de, daankat la. Waaw.
Ah kon na xaar quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, beneen bi si topp, da nga ne woon am na loo xamante dama jëm ci combat mais mënu ma ko wax. Mais kenn ku ci nekk tey bu ma doon bëree yow, xam naa ni may def ak yow, muy Lac de Guiers, muy ba ci Fils de Balla mii nii, mais bëggoo woon a wax quoi, lan la woon?
Waaw, parce que dama xam seeni qualité ñoom ñëpp. Làmb ji képp ku ma la wax mën naa si moom dara rek, mën naa si moom dara quoi. Nekkul loo xam ne sama làmmiñ moo neex nii rek, lépp lu ma wax rek xam nga mën naa si dara quoi, moo tax ma wax ko waaw.
Fils de Balla nga ne xam nga woon ni muy bëree avant mais du ma ko wax quoi, xam nga li muy waaj ak li mu mën lépp, te ñaari kele la am xaw ma lan loo wax.
Waaw, parce que li ma la wax la doon wàcc, xam nga tey moom mu ngi yaakaar su dóoree su xàccee damay ñëw si kawam mu jiyaloo man, xam nga loolu doon wàcc moom wax na ko, comprendre nga?
Waay.
Te Yàlla dimbal na ma loolu, samay staff bi, sama coach bi Baye Ngagne ak Abibulaay ak ñoom Modja, xam nga liggéey nañ si bu baax a baax a baax ay gër Yoff yëpp, loolu amu si benn problème quoi. Xamoon naa ne fa la jëm si waaw.
Bala ngaa ñëw ci Boy Niang pour Fatou Mbaye di tàggool, ban cër nga, ban affinité nga am ak Balla Gaye 2 ba jox ko benn cër bi?
Non, Balla Gaye amuñu benn link maax moom, benn link maax moom quoi,
Affinité quoi, lien, waaw. Mais cër bi nga koy séddu quoi ci say communication.
mais xam nga fi les 4 ans dama naan wax si moom lu baax, mais instant damay wax si moom lu baax quoi.
Waaw.
Suñu waree bëre tamit dañuy bëre quoi. Tamit suñu waree bëre tamit xam nga waaw mooy loolu, day tàgg, day métti te day saf waaw,
Soo war a bëree da ngeen bëre.
Boy Niang après Fatou Mbaye nga ñëw
noonu la demee waaw.
Aha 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 aha.
waaw, Boy Niang.
Boy Niang, sa diggante ak Boy Niang.
Pour combat lamb la waaw, man kay loolu lu mu gën a tar gën a baax. Boy Niang Boy Niang sama waay nga sama, mais xaa bëggoo ma teral samay waajur gaan jël may ma chance mu bëre.
Yow xat koor nga de. Ndeysaan.
Dama war a teral waa Yoff quoi, teral samay waajur.
Boy Niang nga wax de.
Lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Doomu dégol.
Boy Niang am laay wax waaw, moo Ama Baldé yëpp kay buñ bëggee. Pikine yow, Pikine booy fa déggee jeexal naa leen. Géejawaay
Pikine ñaata victoire nga fa am, ñaar wala ñett?
Pikine,
Ñaata nga fa?
Waaw.
Pikine Jacob laa daan
Jacob nga daan ak kan?
Waaw, ak Gibson, waa Jibi Gueye.
ak Gibson, Jibi Gueye ah ak Zambala, Zambala newul Pikine
Waaw. Waaw, fa la nekk, waaw.
Zambala. Zambala Pikine la nekk.
ak kan ah jamono jooju Pikine la de 4 ah waaw, am naa fa 4 personnes waaw.
Ak jël ma njooy, jël ma njooy sab la nekkoon, waaw. Quatre. Quatre victoire.
Ah. Xaaral ma noppi.
Ku sañu.
Fatou doxalal.
Ah, loolu moom aw ma ci parole moom.
Ni ma def Pikine noonu laa def Géejawaay. Kon na grand frère di génn.
Yow daal Pikine ak Géejawaay da nga faa samp.
Man de Yàlla xam na ni boo ñëwoon Yoff fi jàpp sama booy daal leen. Saa boo xool ñëw na fii, billaahi wallaahi, jàpp booy daal leen mosu meeku.
Dem bëri.
Barke Seydina Mohamed.
Nga bëree ak moom.
Waaw, parce que man dama mënul muñ koy xam ne day toroxal samay booy.
Après bi ngeen bëree?
Ma daan ka jël bu rëy laa ko daan.
Ok.
Waaw.
Léegi kon Pikine ak Guédiawaye da nga fi teg seen dënd te yaay seen roi des arènes.
Teg na fa nëndëm.
Maa Dëgg Yàlla moom benn booy bu fa nekk daan naa la.
Grand yi génn. Lu des la?
Ah, grand frère ñoo des.
Ah, waxal.
Grand yi daal ngay tàllal loxo pour ñu may la chance.
Grand frère kay kii saa Lac de Guiers moo fa ne. Comprendre nga, Balla Gaye, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ñoo fa ne.
Guy gi.
Guy gi Boy Niang fa ne. Comprendre, Eumeu Sène, Ama Baldé.
Waaw, loo wax ci guy gi?
Guy gi, loo wax ci guy?
Guy gi man.
Guy gi mel.
Waaye guy gi maa moom day combat.
Ah non, caat nag bul fi andi problème.
Guy gi maa ko man fuuf. Ma masama laa mbër maa ko man.
Waaw.
Guy gi maa ko man fuuf.
Mbaa Siteu waxal na ko fi de.
Waaw, foo teg loolu, Thiatou Yoff?
Yàlla xam na ne guy gi maa ko man, billaahi. Lamba kenn du suwaat, mais guy gi maa ko man fuuf.
Est-ce que du état de forme bu mujj bii nga jaawale moom lay andiwaat? Est-ce que
Guy gi état bu mu indi laa, état bu mu indi maa ko man. Combat bu nga jàppee 2 at mu entraîné 2 at yooyu yëpp, bu ñëwee dama koy daan si kàttanu Yàlla.
Dina faaw ñu dem.
Incha Allah.
Waaw, il faut ñu dem seeti guy gi, loolu mënul ñàkk. Nañ teg foofu suñu baaraam. Sa mot en français lan la?
Fatou Mbaye ñoom la ay mot de la français xaw ma.
Mot bi la gën a neex ci français lan la?
Français bëri na.
Ban la? Wax ñu ci benn rek.
Ban moo la kii moo la may moo daan
Non, Modou Anta lum la ci wax?
Quoi, yow boo ëpp looy utiliser wala bu la gën a neex.
Boo faral looy dégg ban la?
Fatou Mbaye si loolu nag yaa ngi si jàmm.
Waaw, wax en français.
Waxal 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 li émission bi ñu tàggatoo quoi. Yow
Di nga wax sa mot en français de, sinon tey du ñu traversé waat.
Koo
Émission bi métti na, traversé nañ, tooy naa, def naa lu ne. Waxal sa mot en français.
Ban nit la, nit ban kii moo français bu la neex quoi.
Ban moo?
Nit da koy wax mu neex la yow nga xam ne yow.
Non, man anglais ngay wax mu neex ma quoi, wax dëgg Yàlla.
Anglais Ban la? Nuyool ci anglais.
Anglais, what's your name, n'est-ce pas? Noonu la, what's your name, what's your name, waa.
What's your name?
Waa.
Waaw, what's your name? Tàggatoo. What's your name? Tàggatoo.
Fatou Mbaye yow waa li la gars yi def bu la nga bëgg a fayoo ko de moo après nga envoyé vidéo yi waa.
Dama souffrir.
Waaw.
Souffrance laa dund.
Bi ñuy ñëw.
Waaw.
Dama souffrir. Acca, tàggatoo la.
Waaw.
Internet yi la doon seetaan.
Dañuy nuyu ñëpp, di nuyu ñuy suivre ñëpp, xam nga, di nuyu ñi nga xamante ne ba léegi demaguma si ñoom te jàppale woon nañ ma, xam muy Baye Seydi Laye 30 maa ngi koy nuyu bu baax a baax, muy sama waa ji, kooku nit ku baax la. Xam nga Ousseynou Laye tamit bu Pastef, doom day Sonko tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga suñu monsieur le maire tamit, xam nga Baye Seydi Laye, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Ñu dinañ fa ñëw ñu waxtaan incha Allah ak waa Kër Abit, xam nga Abdoulaye Diop Sarr moom jàpp na si, Abdou Nar, comprendre nga, Père Biram Ndinga, ñu lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, xam nga ñëw wéraat si jàmm bu baax. Di ñaanal Ami Top tamit, xam nga moom jàpp na si combat bi, xam nga di nuyu sama mafia bi ne Espagne yëpp, xam nga ak Amérique, xam nga Italie, comprendre, Canada, bàyyi ñu fenn, fépp foo xam ne samay supporter mu ngi fa rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu tamit borom gaal gi Pa Balla kii ndi nuyu di nuyu doomam ji mooy boobee woo, di nuyu daaru mi bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, comprendre ñii sumay grand frère, sumay mbokk lan, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga di la nuyu yow, di nuyu Mouranda, di nuyu nu mu tudd Ziza, maa ngi koy bégg bu baax, xam nga di nuyu sumay famille yëpp, nuyu suma goro, di nuyu suma soxna, comprendre, di nuyu sumay famille bu baax a baax a baax a baax, fépp fu waay nekk rek pour bëgg Thiatou Yoff maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax a baax, xam di leen masawu nag si savon bi ma jógee nii, xam nga si dóor bu nelaw bi ma dóor noonu.
Waaw, dóor mu tëdd.
Non, dóor mu nelaw boobu maa ngi si masawu samay supporters yëpp ak booy tegoon si man yëpp. Booy naa man Booy naa man teg nañ code 3 laax, booy yëpp maa ngi masawu booy yëpp.
tegoon nañ.
Waaw, di leen wax ma sañoon moom dëgg Yàlla dañuy gagné quoi, mais malheureusement waaw dama doon kaaw ñu dóor ma ma nelaw, man kay kaawu ma, damaa nelaw. Waaw, maa leen di masawu bu baax a baax a baax a baax.
Acca, amee internet yi, comme ni leen ko waxee rek, yéen lañ àndaloon di ànd ak yéen mbégte li nga xamante ne mooy joie ci actualité bi. Comme ni ñu ko waxoon tey, Thiatou Yoff mu nekk un grand champion, ràññeeku lool ci wàllum làmb, mu nekk champion 24 combats, mu nekk nit koo xamante ne yaakaar naa comme ni ñu ko waxee, grand yi war nañ ko mën a may chance mu yëg fi nga xam mooy ci kaw. Jot na nag, il est temps, nee naa la loo gis rek appelé laaj Amadou Anta, jot na nag mu yëg ci kaw. Comme ni leen ko waxee, actualité bi dañ leen wéyal, toppal leen ko fi nga xam mooy Yoff. Traversée bi nag metti na, dund naa xat-xat, dund naa jafe-jafe, dund naa difficulté, tey lépp luy métti rek dund naa ko, waaye sant Yàlla, liggéey rek garaaw rek sama zip bu rëy.
C'est bon, ah. Nice, ah.
Safaru dirke malkamago gormata.